Xamante ni ndeysaan gis nañ ki nga xamante ni moom mooy. Lan la wax yow? Ça va, yaa ngi am jàmm? Aja please, wuy ma Papa Ndiaye Mansour. Papi, Papi, maa ngi lay nuyu. Abou Poussal, Papi, maa ngi lay nuyu.
Fatma Dia, maa lay fay.
Ba yaa ngi am jàmm?
Maa ngi jàmm bu baax.
D'accord, tey ngeen ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang. Tey tamit mu ñëw, macha Allah, woo leen fi pour am benn déclaration bi muy def. Mais ci biir loolu, làmb ak coow fan yi, fédération bi, seen mbokk mbër yi ñuy suspendre ak coow li, lan nga ko gisee?
Waaw, lu ñu ko gisee mooy tamit, xam nga. Waaw, lu ko ñëpp gisee rek. Waaw, ñii ñeen ñi di ko ñaawlu, xam nga. Ñeen ñi tamit di wax ne erreur la, parce que fii nul n'est parfait, amul ku dul juum. Waaw, te Yàlla sàkkul ku dul juum si àdduna quoi. Waaw, mais lépp loo gis, maanaam lu ma ko yàgg a waxee rek, maanaam waxtaan la. Waaw, te pour man am na yenn décision yoo xam ne boo koy jël, day baax maanaam nga woo ñi nga xam ne ñooy concerné yi. Comprendre nga, ñu waxtaan si, ci xool ay proposition, xam nga, xool ay solution teg ko. Waaw, parce que lépp waxtaan la, bu ñu ko tegee si ko table, yaakaar naa ay solution dina am. Comprendre nga, moo gën ñii di waxee fii, ñii di xëjee fii, parce que fii Sénégal la rek. Waaw, ñun ñëpp bokk lépp. Waaw, dégg fii ku fi nekk bu ñu laalee si xam nga nga yëg ko. Waaw, kon bu ñu laalee làmb, waax loolu làmb jóg, comprendre nga. C'est normal ñu jóg tamit ñëw taxaw fekk suñu frère tey si li muy wax. Waaw, te si lu ñu woo mooy lu loon sensibiliser. Waaw, dañ koy fekk si loolu. Ñun foofu ñu xam ne tamit, Fatma Dia, làmb maanaam amul papa, amul yaay. Waaw, am dafa ñàkk ñu ko taxawu. Te pourtant mooy suñu sport traditionnel. Te it ñun moom lañ bëgg, moom lañ gëm. Waaw, suñu leneen la ñu yóbbu tamit lu làmb, xam nga, dañ ñuy foowee, du suñu sport, bëgguñu ko, gëmuñu ko. Waaw, te dafa bëri ay jeunes yu bàyyi seen lépp lu bëri. Xam nga, topp làmb, yaakaar làmb, xam nga. Commencé si defar seen koñ, commencé defar seen gox, commencé defar seen yi àndal, commencé defar seen am di jàmm yi àndal. Kon tey loolu facteur de développement la boo xamante ne maanaam am na solo. Kon loolu facteur de développement la boo xam ne maanaam am na solo tey si ñun ñi nga xam ne tey ñu ngi siy dund. Parce que nit ku nekk si li ngay dund rek si nga mën a sentir sa bopp, si nga mën a yëg. Comprendre nga, loolu laa amoon lu may wax, xam nga, di ñaan ñëpp jàmm. Xam nga, di wax ne ministre bi, xam nga, na dawalaat Sam Fall bu baax a baax a baax a baax, xam ne ay jeunes, waaw, daw yërmande. Waaw, bu baax a baax a baax na ko dawal. Waaw, xam ne gars yi, xam nga, amuñu lu dul làmb daal.
Aca Papi.
Waaw, te bu làmb yàqoo kenn du la wax.
Aca Papi.
Waaw, Yàlla
après xaar, daa am damay jëw, dama la koy dee, da ngay waaj a takk soxna. Dama la koy dee, non, dama la koy dee.
Non, loolu après dañ si wax. Après dañ si Non, sama waay, après dañ si wax.
Dëgg la wala dëgg? Aca Papi Ndiaga, aca ci biir loola bala ñoo tëj. Tey nag dafa ceeñ te daa jël avance sab joxuma bee passé moom ñamoon naa, mais tey ñamuma. Aca njool mi, maa ngi leen di.
Mais Fatma Dia, maa lay fay. Yow xam nga ne yow Fatma Dia yéene nañ la lu ne. Ndax da ngaa baax yow, suñu yaay ju baax nga.
Mais bii kii woo ma de. Bee moom ñamoon naa.
Non, dañuy gisee, yow xam nga ne foo jaar mooy la ñu tegal loxo.
Aca Prince, mais yaa ngi am jàmm?
Maa am jàmm bu baax, maa am jàmm, di kontaan si yow.
Aha, tey macha Allah, du ma ne sax Boy Niang, yéen tey ngeen defaat beneen acte boo xamante ni macha Allah, tey jug pour mën a waxtaan ak waa axlu làmb, ndax fan yi gis nañ ñi nga xamante ni moom mooy fédération bi, coow li ci am, ñu ngi naan làmb dafa nekk en sursis, dañ ko war a tëj. Gis nañ say frère yi nga xamante ni tey aj nañ leen, ku ci mel ni Talfa, mën nañu wax ni incha Allah saison bi di ñëw lay bëre, Petit Baye Fall 3 ans, Mbeng Mboro, ay Bib Diop. Tey nan nga gisee li nga xamante ne tey axlu làmb tey fi mu ne?
Waaw Fatma Dia, comme ni nga ko waxee rek, ñoo ko déggandoo tamit. Waaw, fédération bi tamit ñëw na tamit, mu nekk loo xam ne lu bees la tamit. Waaw, mbër yi bëri tamit miinaguñ fédération bi ni muy doxee. Mais di waxaat président écurie ak coach yi, nañ leen gën a sensibiliser waat, xamal leen règlement yuñ teg. Bu ko defee mbër yi mooy mën ko moytu bu baax. Ndax tamit gis nga yuy xew si open press yi, ñoom ba si biir mbër yi sax gënul leen. Mais seytaane moo bëri doole rek. Waaw, ñu gën ñu jàppale ak sunu làmb, gën a protéger waat mbër yi. Mbër yi tamit, yéen tamit ngeen gën a xam seeni droit rek, ba ngeen xam ne ngeen bañ a juum si dara. Bu ko defee ñu bañ a teg benn daan seen kaw, ndax métti na trop. Ñun ñëpp ay jeunes lañ, yaakaar si làmb. Tey jii buñ la ajee si làmb tamit da ngay gën a sonn. Waaw, ndax mënatoo def dara lu dul làmb. Waaw, di waxaat mbër yi nañ gën a xamaat seen bopp. Waaw, leneen lu si ëpp lu si bëri tamit, xëy na Boy Niang bu ñëwee leeral ko ak yeneen champion yi, bu ñëwee dinañ si gën a xuus bu baax a baax.
Ban message nga leen di jox sa frère yi nga xamante ne gis nañ làmb fan yi, xeex beeg violence beeg yooyu yëpp bari na, ban message nga leen di jox?
Waaw, loolu laay wax rek, ñun mbëri si boppam ñoo war a valoriser sunu làmb. Waaw, di moytu coow yu bëri, ndax coow àndul ak sport. Tey jii yow ay milliers de nit di topp sa ginnaaw, boo coowee ñoom ñëpp dañ ciy mujjee dugg. Balaa caa nga xam sa bopp, def sa bopp sportif, xam ne lii làmb la, yéen ñaar yéen a mën a mayante xaalis, ku si nekk respecté sa adversaire, bu jeexee jeex na. Waaw, mais tamit tey jii rafetul tamit, làmb ñëpp a koy seetaan, ay kilifa yu mag a mag, rafetul ñuy koy seetaan di gis yenn violence si biir làmb, rawatina si ay acteuru làmb di ko def. Ñu gën ko moytuwaat rek. Waaw, di wax fédération bi rek, waaw, nañ gën a comprendre mbër yi rek. Waaw, loolu laa leen ñaan, ndax ñun dañuy ñaan rek, ñun ay xale yu ndaw lañ.
Open press yeeg face to face yi dañ koy aj jusqu'à nouvel ordre. Loolu nan nga ko gisee? Ndax Prince, macha Allah, barki démb face to face na te ñi nga xaaraat yeneen, te am na ay combat yoo xamante ni nekku ni patt moom moo koy maye, ndax da nga jëm yow ci combat boo xamante ni tey communiquer am visibilité. Te est-ce que face to face yooyu ak li nga xamante ne moom mooy open press yi nga xamante ni dañ koy aj jusqu'à nouvel ordre, loolu nan nga koy déggee en tant que?
Waaw, loolu moom nekk na loo xam ne gënalul kenn. Waaw, rawatina promoteur yi, si ñoom la gën a métti, parce que da ngaa tëgg sa journée, bëgg a am si visibilité pour ñëpp di ko seetaan. Rafetal tamit ñu interdit open press, point de presse ba si signature contrat. Waaw, loolu noonu nekkul loo xam ne tamit day dimbali làmb. Waaw, di wax gars yi dañ leen di ñaan rek ñu gën ñu jàppale waat, xam ne ñun amuñu lu dul sunu làmb.
Aca njoom ne kon.
Aca Fatma Dia, jàmm si yow.
Jaajëf. Aca ba tey, ah Bamba Thiam, su baaxee ba tey mbokk yi, gis ngeen ki nga xamante ne moom mooy Prince, mu joxe nag benn communication bu am importance, ndax ñëpp xam nañ li muy drainer ci ay ful dafa bari. Mais ni ci mel nii moom, li may wax rek, muy Prince, muy Diop de ay Liss Ndiago, dañ leen di dañ leen war a gis ñuy gën a communiquer ak seen fans yi, ndax tey violence ak lamb àndul, kon ni ko Jules Balde waxee. Kon nag mbokk yi, dafa mel ni Boy Niang moom mooy waaj a ñëw, ndax gis nañ tamit waa Pikine, macha Allah, ñëpp ñëw nañ rek. Léegi nag yéen ñi may woo di ma laaj Boy Niang lu mu war a wax, mais li ñuy wax rek mooy actualité, mooy lamb instant bi fu mu toll. Waaw, ki nga xamante ne moom mooy Jacob Balde, Mansour Papa Ndiaye moom it ñëw na, waxtaan nañu ak Prince. Bala ñoo def li nga xamante ne moom mooy point de presse bi, dañuy jëlaale Papa Medoune, dañ ciy waxtaanaale rek balaa mbër yee toog. Aha, Boy Niang mi ngi noonu di ñëw, Mansour Papa Ndiaye mi ngi noonu ak Eumeu Sène. Eumeu Sène moom it mi ngi noonu, Eumeu Sène mi ngi noonu moom it, ndeysaan, mi ngi noonu moom it ñëw. Gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Lañang, gaa yëpp ñëw nañ ñoom ñi. Jacob Balde mi ngi noonu. Niñ ko defee ci Prince kaay, noonu lañ ko defee ci Jacob Balde. Moom violence moom mosuñu ko cee gis. Aca mais Batista, aca gannaaw nañ ko defee ci Prince, noonu lañ ko defee ci kamte moom mooy Jacob. Jacob moom violence kenn du ko wax, ndax mosuñoo gis Jacob ci côté violence wala ci côté communication boo xamante ni
Si violence.
Wala ci communication boo xamante ne da nga naan acim. Dañ koy bàyyi nag mu nuyu mbokk internet, ñu ngi lay nuyu, Jacob.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant seen ñaari waajur, di nuyu waa Pikine bu baax a baax a baax a baax, di gërëm Boy Niang moom mi organisé lii bu baax a baax a baax.
Jacob. D'accord, Jacob, kon li ñu wax rek, ngeen organiser lii, gis nañ tey fédération bi coow li ci am, say frères yi ñuy suspendre, yooyu yëpp tey ngeen woote pour mën a waxtaan, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, lépp dañ koy waxtaanee rek, xam nga.